Jërë ngeen jëf. L'Observateur nee nañu imam Alioune Badara Ndao nee na moom ab jihadiste la bu wér peng, bu amul lenn lu ñuy sikki sàkk. Démb alxames yemook 3 fan ci weeru mai, moom imam Alioune Badara Ndao mi ñuy toppee tuumaay mbiri terrorisme moo taxawoon ca kanamu tribunal ba. Ba ko siis ba laajee ndaxub jihadiste nga, yéenekaay bi nee nañu imam Ndao daf ne ko waaw ñetti yoon. Attekat bi ne ko loo jàppee jihadiste? Mu ne ko mooy li ma jàng ci Alxuraanul Karim, moo di ki nga xam ne wàll wa mu nekk da cay def ay jéego, góorgóorlu ca, mu di ci sa wàllu xam-xam, di ci sa dund, di ci sa xaalis, ba ci sax sa doole. Yéenekaay bi nañuy imam Alioune Badara Ndao yamul foofee, tontu na tribunal bi ci digganteem ak Matar Joxaane gi ñuy jaaba jonge. Wax na ci conférence ba ñu ne da ko doon def ca Lac Rose, 30 mbir yu ñu fekk ci ordinateur am, te mbir yee jëm ci mbiri État islamique ak waa Boko Haram ak décapitation ya ñuy def, maanaam di dagg cëri nit ñi. Vidéo yu mel noonu la ñu fekk ci ordinateur yu imam Alioune Ndao. Siis bi laaj na ko ca, imam Alioune Badara Ndao tontu na ca. Nee na it moom imam Alioune Badara Ndao musuta dox ci fitna, musu ko digle. Le Quotidien nañu fekk nañu ci ordinateur am moom imam Alioune Badara Ndao ay vidéo yu doy waar, vidéo yoo xam ne la ca nekk moo di ni waa Boko Haram di raye ñi àndul ak ñoom. Imam Ndao ne vidéo yooyee moo ko téléchargé, def ko ci ordinateur am, di ko seetaan ngir xam-xamu boppam, waaye ngir conférence ak waxtaan yi muy def. Journal Le Quotidien nañu vidéo yooyee sax am na ci benn boo xam ne teg nañu ko démb ca kanamu tribunal ba. Enquête ak la Sénégal indi ñoom it kàdduy imam Alioune Badara Ndao yi, mu di li mu ne moom jihadiste pur et dur la. Vox Populi nañu démb ca tribunal ba imam Ndao raxasu na ba set wecc ci tuumay terrorisme gi ñu koy toppee. Imam nee na moom ndawal l'islam la ci jamono. Xamal na attekat yi ne moom musuta wax waxi taxawal kuréelu jihaadkat ci réew mi. Mu ne am na samay ndongo yu nekk ci salle bi, amul kenn ci ñoom ku mas a wax mbaa muy jéem mbiri jihaad ci Sénégal. Sud Quotidien nañu imam Ndao ragg nab deram ba mu set wecc ci tuumay terrorisme gi ñu koy toppee. Nee na musuta waxtaane ak Matar Joxaane waxi taxawal base terrorisme ci Sénégal. Koppar yi ñu ne dafa jóge ci Aboubacar Shekau dem ci moom, Sud nee nañu imam bi leeral na fa xaalis ba jóge. Ñu jóge ci Sud Quotidien te dem ci Source A. Cong gi am démb ca Casamance ba benn doomu aadama faatu ci, enquête ba ñu cay def la ca feeñagu mi ngi ci yéenekaay bi. Benn moo di cong gu ni mel musuta am ci Casamance, bu démb bi mooy guleet. Pont bu Njabalang bi moom dañu ko yàq ba mu yàqu yaxeet. Jamono ji ay oto yu mag mënu faa jaar, wata yu ndaw rek ñoo fa mën a jaar. Colonel Abdoul Ndiaye bu DIRPA di xam ne ci xët mu njëkk journal bi ne xeetu bomb bi ñu kalaateel pont bi mën naa jóge fu nekk. La xew démb ca Casamance, Vox Populi di laaj ndax jëfi fippi MFDC yi la wala ndax jëfi terroriste yi la. Jean-Marie François Biagui mi secrétaire général bu MFDC ak gouverneur ba woon di Saliou Samb, yéenekaay bi nee nañu jëf jooje am ca Casamance ñoom génne nañu ci rebelle yi. La Cloche nañu mbir yeeg na mu demee démb ca Casamance ak la fa xew mënee seegu ca génne wàllu terrorisme. Ay woyu ñoo teg seeni pexe ngir kalaateel pont bu Njabalang bi. L'Observateur mel ne ku koy dëggal ci biir journal bi, xamal ñu ne ay woyu ñoo joox biir Casamance, yàq pont ba, rey fa benn waay di koo xam ne ab nappkat la woon, dajji fay boutique, jël fa xaalis bu bari yóbbu xaalis bu bari. Ci Direct Info, ARMP di Autorité de régulation des marchés publics, yéenekaay bi nee nañu moo gàntal, maanaam recetté marché milliards yu bari. Marché électrification solaire la bu soxal 76 village yu nekk ci réew mi. Ñaari entreprise doon ko xëccoo, mu di entreprise bi di Atersa ak beneen entreprise bu tudd Jesi. Ñu joxoon marché ba Atersa, ARMP nangu ko jox ko beneen entreprise bi di Jesi. Te entreprise ba la muy laaj ngir def liggéey bi dafa bari. Ku njëkk ki moo ko gën a yombale, am na différence bu toll ci 4 milliards ak 300 millions. Journal bi nañu scandale ak jaay doole dëgg moo am ca ASER, ndax mënuñu ne dañu yaxanal alal réew mi bu noppi bàyyi fii ki gën a yombale di liggéeyloo ki gën a seerle. Ne 4 milliards ak 300 millions yi am ne différence ci diggante ñaari entreprise yi xajoon na feneen. Leneen lu yéene kay yi xëye moo di diggante Alioune Badara Cissé, médiateur de la République, ak gaañi ci APR di parti Macky Sall bi. Laas nañu aw doxalinam ak kàddu yi muy faral di yëkkati di ko tekk ci kaw nguuru Macky Sall, moom Alioune Badara Cissé moo waral gaa yi ci APR jug ne dañuy wax ak moom. Secrétariat exécutif national bu APR moo def ab communiqué di ca ñaawloo ko jébaane doxalinu Alioune Badara Cissé. L'Observateur nañu gaa yi ci APR li ñu bëgg moo di Alioune Badara Cissé noppi baa mu dem yoonam, ne ab tànk dañu koy tàllal baa ñu bank ko. Les Échos nañu waa APR yamuñu ca, nee nañu na Alioune Badara Cissé noppi téye aw làmmiñam baa bokk président Macky Sall dàq ko mu dem yoonam.